Incha Allah.
Dal leen ak jàmm. Ñu tàmbali suñu revue de presse bi ak affaire trafic de visa ak passeport. Ñu laaj sama naataango yi, Kilifa, Simon, fan lañ toll? Sama naataango bii di journal Libération ne na woon fa woon, Kilifa ak Caat ba léegi jóguñu fu ñu ne, bougé wuñu mètre ci loxo enquêteurs yi, ñuy foofu, kenn bàyyiwu leen. Sama naataango yokk ni waaw, man ndax du Caat laa gis démb ci division des investigations criminelles? Sama naataango ne moom la, moom la Caat Y'en a marre. Moom itam dañ ko wooloon démb. Ñu laaj sama naataango waaw, lan moo waral kii di Caat bokk ci affaire yi, lan la? Moom sama naataango ne ah, daanaka moom affaire sàcc oto moo tax ñu wax. Moom nag jot nañ waxtaan ak moom, confronté ko ak ñenn yi. Waaw, balaa ñu koy bàyyi, ñu ne ko ah, mun nga dellu. Dafa dellu ci këram. Moom nag nee na enquêteurs yi waaw, moom moo présenté woon kii di Amadou Thierno Diallo mi accusé Kilifa ci wàllu trafic de passeport. Moom d'accord na ni moo ko présenté. Bi mu waxee loolu enquêteurs yi, mu yokk ni moom xamuloon nag seen relation après. Moo tax dégagé na responsabilité yëpp, moo tax mu bàyyi leen foofu dem yoonam. Sama naataango bi di journal Les Échos ne waaw, Kilifa ak Simon Kouka daanaka daanu nañ, waaye Caat moom génn na, moom génn na ci. Sama naataango ne boo gisee Simon ba léegi bàyyi ñu ko, dafa fekk ñu njort ni moom da doon loué ay passeport. Loolu la sama naataango ne, da doon loué ay passeport, jël ay passeport de loué, mu fay ko. Waaw, deal. Sama naataango bi di L'Observateur ne ah, Simon, Kilifa, de toutes les façons moom ak Diadji Condé dinañ leen yóbbu ci kanam procureur ci altine ji. Sama naataango yokk ni waaw, problème député yi nag, Boubacar Biaye ak di Mamadou Sarr, xam ni ñoom ñaar dañoo njort ni moom dañ doon trafiqué ñoom itam seen passeport, di ci def deal, di ci liggéey. Waaw, ñoom fan lañ jëm? Sama naataango ne ah, seen baalaanu kii daay léegi ñu dindi ko, léegi ñu dindi ko. Ñu laaj sama naataango waaw, lan moo tax moo loolu? Mu ne ah, parquet général jot na saisir ministre de la justice, ministère de la justice def lu ci war ci wàllu wule, su ko defee dindi seen immunité parlementaire, ñu yóbbu leen ci kanam yoon. Naataango bii di journal Source A jox parole kii di Boubacar Biaye. Ñu laaj ko waaw, Boubacar, yow lu tax nga def li nu mel? Yow lu tax nga dugg ci yi nii? Boubacar ne waaw, man nañu xam dëgg, man dugg ma ci benn deal. Man mii Boubacar Biaye nekk député Assemblée nationale, dugg ma ci benn deal. Man sax jot nañ ma entendre, man may le premier bi ñu njëkk a entendre, auditionné nañ ma ci Assemblée nationale, waaye nag munu ma ci xuus, munu ma ci wax lu bëri. Mu toll nii élément yu bëri ñu ngi génn gauche, génn droite, presse bi di wax rek, di communiquer, di wax rek, di ramasser, di wax, mu di wax rek. Mu toll nii nag maa ngi ne teg di ramasser lu ñuy wax noonu yëpp, dinaa ci wax après, waaye jotugul. Maa ngi def lu ñuy woowee analyse. Su ma paree analyse bi dinaa waxtaan ak yéen, may leen ma tuuti rek. Sama naataangoo ne ah, nu mënta mel moom, justice bi jóg na ci lever immunité parlementaire Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, ci lañ jëm. Ñu wax ci politique, coalition bu bees boo xamante ni PDS moo koy jiite. Sama naataango bi di journaliste ne ah, président Macky Sall na def attention, ndaxte ku nekk xam na PDS am na doole. Mu toll nii kon am na ay parti yu bëri yoo xamante ni dugg nañ ci, ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom Abdoul Mbaye dugg nañ ci. Man naataango bi journal L'Observateur, ñu laaj ko nañu jàngatal kon PDS dooleem bi, coalition bi mu yor dooleem bi lan la? Sama naataango ne man maa koy def. Mu jox parole kon ay analyste, ñooñu ne ku nekk xam na PDS tey jii am na ancrage national, ku nekk xam na PDS du parti tey, depuis 1974 mu ngi fii. Un nee leen benn ñaar, ñoom Abdoul Mbaye ak ñoom Thierno Alassane Sall dañu indi lu ñuy woowee 109, ñu yokk xar mi karaw, daanaka dañu yokk doole ji, dañu indi lu bees. Waaye nag ñett nee leen dañoo ratisser large, képp koo xamante ni dafa bëggoon dugg ci coalition l'opposition bi, dugg ci ñoom Yewwi Askan Wi, jot na dugg ci coalition ñoom Laye Wade. Xam nga loolu tamit avantage. Ñu laaj ko nag waaw, lan mooy faiblesse yi? Mu ne première faiblesse mooy daanaka contradiction yoo xamante ni daanaka Thierno Alassane Sall lu mu waxaloon ci Maître Wade ak PDS teg ngeen ko wax na waxaat. Deuxièmement, kii di Abdoul Mbaye lu mu yàqul PDS gaayam yi, ñooñ bu ñu demee fekki leen, loolu la ñuy wax image bi, xam nga lu problème la. Sama naataango bi di journal L'Observateur moom itam xëy wax ci daanaka appartement privé yi. Waaw, tey jii daanaka ñii mooy dematuñu ci hôtel yi wala ci auberge yi, ñu bëri dañuy cotiser louer benn appartement boobu. Sama naataango ne moo gën a discret te daanaka coûtewul dara, ngeen di cotiser rek, ñuy cotiser. Sama naataango ne ngir ñu bañ a xam kan moo loué loolu, dañuy utiliser ay prête-nom, daanaka wuti jël beneen tur teg ci, su ko defee ñu dem delluwaat foofu mooy seen soxna yi. Ñu jeexal ak sunu làmb, Modou Lo ak Ama Baldé war nañ jongante depuis plus de 2 ans bi ñu signé seen contrat. Sama naataango ne waaw, à quand le premier jàkkaarloo, premier face à face du 7 avril? Daanaka ku ne xam na fu mu jaaroon, fiasco, grenade lacrymogène moo ko tasoon, dispersé foule bi. Kañ lay doon? Sama naataango ne ah, fu mu toll nii moo xaw ma. Journal Record xëy nag wax ci Angleterre, daanaka Leeds ak Liverpool dimanche bi incha Allah 15h30 bu jotee dañuy jouer. Ñu xaar nag Sadio Mané def ci jàllore. Jërë ngeen jëf.
NSIA Santé, Savon de Marseille Alphé.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette Ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.